Moustapha Mbaye, le grand patriote, naka mu? Yaa ngi ci jàmm?
Alaaji As, maa ngi siyaar.
Waaw, mais Macky éliminé na Mimi de.
Waaw, Macky de mun nañ ne dafa utiliser Mimi, éliminer Karim Wade. Waaye tey ji nag utiliser na waa parti Karim Wade bi, éliminer Mimi.
Ah, mais loolu doy na waar de.
Kookoy Macky.
Léegi waxaatal nga ne Macky dafa utiliser Mimi, éliminer Karim.
Waaw.
Utiliser waat waa kër Karim.
Waaw.
Éliminer Mimi.
Loolu la Macky def.
Waaw, loolu moom nu mu demee noonu? Loolu doy na waar de, Cheikh bi.
Te ñaar ñëpp nag, bi mu leen di éliminer, ku si nekk dafa salfaañe say droit.
Waaw.
Karim Wade salfaañe nañ ay droit am, Mimi Touré tey jii dañoo salfaañe ay droit am. Mais kookoy Macky, faalewul droit, faalewul loi, yoonam nekku ci.
Waaw, yow l'homme Macky, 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 yow Macky ci boppam quoi, yow nan ngay définir Macky quoi, Macky Sall, yow ban définition nga koy jox quoi, ci toroxal nit, ci mën a def nit lu bon, lu ñaaw, lan la?
En tout cas daal moom bari na noo ko mën a définir, waaye man benn rek laa ci wax, mooy workat, workat bu mag la quoi. Parce que déjà lu mu def ni Mimi da ko war, yàgg na ko wor sax. Ñun askanu Sénégal tamit daf ñu wor, ndax lam ñu jaayoon 2011 ba ñu fal ko en 2012, gouverné wul loolu, wanewul loolu. Sobre et vertueuse mu doon wax, patrie avant parti, yooyu noonu yëpp gisuñu si dara. Xam nga ay, xam nga troisième mandat, ku nekk dina ma si ku nekk, kenn du ma si fekk, man meluma noonu, du ma def yooyu. Waaye tey jii ñëpp xam nañ ne le fait que Mimi di wax ne Macky amul troisième mandat, looloo tax mu dàq ko, loolu rek la ko enalee. Di wax nag ne Mimi Touré, li naan jigéen bu mën góor, naka te yoo Mimi jigéen bu mën góor la quoi.
Elle est courageuse quoi.
Xam nga tax ma wax loolu? Parce que dama xam ne am na ay góor yu fa nekk, discours bi Mimi di tenir sañu ñu ko tenir. Pire, ñooñu sax dañoo la ñu waxoon, léegi contraire bi la ñuy wax. Boo demee ba ko si mel ni Ismaïla Madior Fall waxoon fi naan nul, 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 wax fi ñetti nulam yooyu, xam nga ne ne peut exercer trois de mandat consécutif. Tey moom mooy ñëw di wax moom ne waxatuma waxu droit. Léegi Macky Sall bu fekkente ni jaayal nañ ko 2 millions carte électeur, mën na présenté wu. Xam nga kooku c'est un danger. Xam nga Mimi Touré nag, courage bi mu am moom ba rester constante si li mu doon wax, gàcce ngaalaama laa koy wax. Naka te yoo Mimi, góor yooyu nekk foofu yëpp moo leen gën a doon góor.
Kon daal Macky Sall, képp koo xam ne contre nga ko rek, yow sa bés dina mas a ñëw. Tey bésu Mimi la daal.
Bésu Mimi la, te ni mu koy defee moo salte, moo ñaaw.
Ndeysaan.
Xam nga Mimi nag di ko wax, xam nga, bon courage, bon courage, mérité wul lii, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais comme d'habitude rek, utiliser te na ko, njëkk na ko utiliser temps yi Idriss Seck doon génn daan def discours bi Idriss Seck nekkee si opposition bi. Mimi Touré moo doon dem au charbon. Waaye ba Macky bëggee récupérer Idi, Mimi Touré la dàq, jël ko jox ko postam. Tey aujourd'hui Mimi Touré moo dem campagne, tax ba ñoom ñu am nombre député yooyu yëpp. Nga ñëw ba war ko fal président assemblée, xam nga nga warati ko. Ñu ne déetawaay, mu ne moom Mimi Touré ne léegi non inscrit la, am na ci droit, droit moo ko may. Léegi ñu ñëw ñoom ñu ne ñoom dañoo remarqué que ne Mimi Touré dafa démissionné quoi. Démission dañ koy attesté.
Dañ koy bind de.
Wala nga wax ko.
Wallaay.
Mais nit ki mënuloo ne dafa démissionné nii rek, loolu mënul nekk. Démission du yow looy constaté. Nañ bàyyi loi jàmbur yi, nañu bàyyi droit jàmbur yu ñuy salfaañee. Mimi Touré di ko wax bon courage.
Bon, métti na nag.
Métti na trop, mais nooy def?
Waaw, mais ñun kan la ñuy tàqoog Macky Sall? Kan la ñuy tàqale koog Macky?
Léegi rek incha Allah rabbi, gars yi nee nañ 11 mois moo ko fi dese.
Waaw, moom lu muy def nii, yow bett na la comme waa ji bett na la quoi. Macky Sall bu 2012 ba ak bu 2011 bi muy campagne, est-ce que foogoon nga ne dinañu indi fii nii ñu toll nii ci jël dëkk bi rendre ko instable, di toroxal nit ñi, di bafouer la dignité humaine, di jalgati constitution, droit, loi? Bett na la wala?
Fii may wax ak yow nii, ça fait un moment Macky mënatul def lu ma bett. Macky mënatul def loo xamante ne dama naan oh Macky xaarewu ma ko woon fii. Xam bu jékki-jékkoon def lu baax sax moo may bett, mais Macky Sall bu continuer si ay scandale am, di continuer di salfaañe droit nit ñi, Xam nga, di continuer di tëj ak a tijji, lu ne mu dugg ci, lu ko neex mu def. Xam nga, jàppee boobu boppam buur si dëkk bi. Macky Sall boobu mënul bett kenn. Macky Sall bett dàq Mimi Touré instant yi, kan la bett? Bettul kenn. Mimi Touré sax affaire waru ko bett, bettul kenn. Macky mënatuma bett.
Waaw, léegi looy wax neutre yi nga xamante ni ñoom injustice bi Ousmane Sonko di dund, ñu ngi toog neutre? Ñoom, est-ce que bu ñu toogee seetaan Macky Sall, ñoom it bu paree ci Ousmane Sonko, Yàlla tere, Yàlla bu mu ci réussir, ñoom it est-ce que du ñëw dal seen kaw?
Neutre, après nag tout dépend lan la ñu woowee neutre. Comme par exemple nit bu ko neexee mu toog mu ne man du ma def politique. Loolu ñëpp am nañ ci droit. Nga bañ a nga ne yow defuma politique, loolu nekkul sax loolu laay jàppee neutre. Loolu droit nit ki la. Mais man ban neutre laa mënul accepter?
Mooy les personnes influentes quoi, comme ñu nekk ci géewu politique bi ba pare ne opposant lañ, noppi suñuy toroxal Ousmane Sonko, ñu noppi ne dañoo màndu, ak ñoo xam ne dañoo nekk ci entité yëpp, këru diine yeeg, ci société civile ak ci milieu culturel baag milieu sportif beeg yëpp daal.
Waaw, loolu laa ma ne ki xam nga gars yi parfois da ngay wax neutre, ñu jàpp ne yow da ngay wax ki nga xamante ne deful politique. Ku deful politique, loolu am na ci droit. Mais xam nga ban neutre laa mënul accepter? Mooy maanaam yow nga gis, nga nekk ci dëkk, nga gis dëkk bi nii mi ngi jëm ci loo xamante ne tooxi doona la, nga toog noppi ne sama yoon nekku ci. Wala nga gis injustice, nga ne yow doo ko souligner. Xam nga maanaam sama yoon nekku ci, te bi effectivement sa yoon mi ngi ci, c'est que da ngaa xamul rek. Mi ngi mel ni tey jii, je te donne un exemple, ñu nekk ci benn gaal di joow, gaal bi di dem, ñaari nit di xeex, ñaari punkal ne ci gaal bi di xeex, wala ñaari groupe on va dire. Yow nga toog ne non, ñaari groupe yi ñooy xeex, sama yoon nekk ci. Gis na ñaar yooyu bu ñu xeexee ba gaal bi suux, ku ci mënul fay da ngay lab. Donc neutre nañ xam ne même bu ñu labul sax dinañ tooy seen i bagage mooy loolu. Donc neutre amul. Gis nga, boo gisee dëgg, gis fen, taxaw ne dama neutre, xamal na yow nekkoo ci dëgg. Nit da ngay taxaw ci dëgg wala nga taxaw ci ay fen. Ku fi taxaw ne da ngaa neutre, xamal ne taxawoo ci dëgg. Te dëgg bi ñëpp xam nañ ko, nañ ko wax. Nga politique, nga bañ a politique, dañ kaa war a wax, parce que ñun ñëpp ci dëkk bi lañ nekk. Te fii nii terrain bii nii affaire bi ndar a jëm, suñ fa yeggee du arrangé kenn, kenn la dul arrangé. Donc neutre moo amul. Ñiy wax neutre nañ xoolaat seen bopp quoi.
Waaw, léegi opposant neutre nag moom, est-ce que mën na nekk?
Non.
Opposant boo xam day gis ñuy teg injustice moroomu opposant yam, moom mën a def ci neutre, yoonam nekk ci quoi.
Kooku bu ko jàppee opposant, bu ko jàppee opposant, parce que opposant, yow mënuloo ñëw di opposé wu contre un opposant. Opposant da ngay opposé wu contre le pouvoir. Boo gisee ne pouvoir mi ngi def loo xamante ne du yoon, mais loolu da nga ko war a souligner. Loolu mooy un opposant. Mais un opposant boo xamante ne da nga ne opposant neutre existé wul, loolu amul fenn.
Jaajëf Moussa.
Jaajëf Alaaji As.